الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk àdduna ak àllaaxira te di ko sàkku si yéen. Di ñaan sunu Boroom mu boole ñu baal, defal ñu tawfiix àdduna ak ju àllaaxira. Comme nañ ko baaxoo defee saa su ne ci waxtu wi, dellu si waat nañ leen ci ay njariñ am solo lool yi bàyyi ko ci alxuraanul karim. Ndax alxuraanul karim kat li ci nekk ci njariñ lépp mu ne su ko lim, ku si nekk dangay wax fa sa xam-xam tollu rek, waaye lu ci suñu borom def lépp jaam ñi mënuñu koo xam. Ku si nekk nag la la suñu borom baaxee rek ngay baaxee waat mbindeefu suñu borom yi. Waaye ñoo ngi ñaan lépp luñ fi joxe yal na ko suñu borom nangu, te ko jëfandikoo tam yal na suñu borom def barke, ndax moom rek mooy jariñub jaam. Te liñ ciy séentu lépp yal na ñu ko boole defal ñun ñëpp ci barke alxuraan, ndax amuñu man, amuñu xam, suñu borom rek mooy ki man te mooy ki xam, te moom rek moo xam fa barka nekk. Kon yal na defal tawfiix ci biir liggéey bi ba lépp lu si waay jëlee rek mu doon njariñul àdduna ak lu àllaaxira. Waaye laata loolu tam ñu xam ne suñu borom moom jaamu ko moo jiitu lépp, ragal ko moom la soxla sib jaam, ndax inna akramakum indallahi atqaakum, ki la gën a ragalal rek moo la gën. Kon nan farlu ci jaamu suñu borom suñu kem kàttan, ndax àdduna kat dafa mel ni daanaka jeex na ba noppi, te it chaque jour doomu aadama yi dañuy gën di noor ci àdduna, te mat na di bàyyi xel bu baax, ndax doomu aadama bu si nekk di nga wéet ak sa borom, mu laaj la lépp loo nekk woon ci àdduna. Kon jar naa bàyyi xel, ñuy góorgóorluwaat bu baax suñu digg ak suñu borom, te jullit bu si nekk bañ a sàggan ci boppam, ndax li nga mënal sa bopp suñu borom du la ko defal. Suñu borom li nga mënal sa bopp du la ko defal, li nga mënul rek la lay defal. Kon nañuy jug suñu bopp bala ñu ñoo jugal, ndax balaa na koo xam ne mbir gàllankoor na mu dem di ñaanlu, te xañ na nam ko bëggee sax doo ko am, waaye daa teel a jug si boppam. Wolof dani faju moo gën fegu, moo gën faju. Kon da ngay fegu balaa dara ñëw sa kaw, ndax am na façon jëfin yoo xam ne kat bu nu ko jëfee sa jëmm ko mën a dem, xañ na mën na noo dem ba dindi liggéey bi, waaye du ñàkk mu def ay jeexital sa yaram, ndax ñaara mën naa dem ba nit ñi tëj ko, waaye sax dana waral say mbir di dëggal lool, loo bëgg sax pour nga jot si day daal di xaw a jafe, te loolu lépp def da koy waral. Kon ñun ndaw ñi nga xam ne ay ndaw lañ di door a dugg àdduna, teel a jóg suñu bopp bala ñu ñoo jugal, te lépp suñu borom def na ko ci alxuraanu karim, mu doon ay secret yoo xam ni mooy xool jaame ko sob ma xamal leen ko. Waaye comme noonu ngeen gisee li leen indil tey mooy suratul xuraysin, mooy li ilaafi xuraysin ba mu jeex, moom ngay bind. Bisub alxames nga koy bind wala ajjuma. Ñaata yoon nga koy bind? 118 yoon. 118 yoon moom nga koy bind. Boo ko bindee ba pare nga jàmb ko saafara. Saafara nag la may faral di wax, ñu bari dañ ma koy faral di laaj. Saafara moom bu dee big footur la, daanaka sax jërul jàmb. Boo ko xoojee ci soo bi def ci ndox, boo ko bàyyee ab diir da nga ñëw si sippiwaat foo yi mu weexal tàll. Mbind mi rek moo ci am solo, boo ko defee moo des ci biir ndox mi, ndax ñaaram am na ñoo xam bu nu ko jëmee boo ko sangoo boo génnee day weex lool sa jëmm, ba ku la gis dina xam ne mi da nga doon jëfandikoo lu mel ni saafara, te loolu daanaka du bokk sutura. Raat na nga nekk ci kër goo xam ni kër gu mag la, ku si nekk ne fa, ndax nit ñëpp seen gisin daa bokkul. Waaye boo ko xoojee ab diir rek, boo dikkee boo yëkkatee foo yi mu topp la. Boo ko defee boo ko jambee saafara noo koy def? Dangay wut kayitu xaalis, moo xam pees kayitu 500 la wala 1000 francs, li nga bëgg daal mu yomb la. Bu dee 5000 baax na wala 10 000 baax na, li nga bëgg mu yomb la ci wërsëg, wutal loolu nga def ko ci incha allahu rabbi.
Nga sanguwaale xaalis moom, boo ko sanguwaale tam du yàqu. Moom lu ko yàqu yombul. Boo ko sanguwaale, incha Allah du yàqu. Nga xooj ko ci sanguwaale ko, incha Allah rabbi, képp ko def suñu borom dana yombalal wërsëg lool nag. Waaye ñu xam ne nag la nga ca def moom mooy jàppande ca. Bu dee ab 500 ko sanguwaale, ab 500 na jàppante, bu dee 1000 francs na jàppante, bu dee 2000 noonu. Li gën daal ko am lu mel ne kayitu 10 000 sanguwaale ko, incha Allahu rabbi, suñu borom ca carte nag baaxam dana la ko yombalal lool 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 sax, incha Allah. Ndax xuray si moom ku ne xam na ne secret xaalis yu kéemaane moo ci nekk. Bari na ñoo xam dañu koy werd yi nga di ko bind ak yoo xam danga koy tefle ci ndox di ko naan. Borom def na ci secret xaalis yu yéeme yéeme yu nëbbu, incha Allah. Waaye tey ñu indi leen si njariñ bu am solo rek, mooy comme ni leen ko waxee, danga ko bind 118, moom la ilaa fi xuraysin ba mu jeex. Bisub alxames na nga koy bind wala bisub aljuma, jàmb ko saafara, wut kayitu xaalis ba nga bëgg, nga boole ko ci saafara, sangawaale ko, incha Allah rabbi, suñu borom dana ko yombal. Ñoo ngi leen di jéggal bu baax a baax, te ñaan suñu borom mu nangul na ko ba lépp lu ñu fi jëlee tam di barkeb àdduna ak bu àllaaxira, barkeb Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi.